Xam ne lii raam ci ñag wi la jëm, te bu fa amee kër, nee naa leen du baax. Tribune yéen kaay ne ma diggante mars 2021 ak juin 2022, 17 bakkan jot naa rot ci réew mi. Kan moo ñàkk? Yéen kaay bi des média bi ne Sénégal moo ñàkk. Macky ak Ousmane Sonko, kan moo ci responsable? Yéen kaay bi daal di may xamal ne ñoom ñaar ñëpp, ku ci nekk ma ngi koy ba dax moroomam. Jàppali nag keccet ko cax, kenn nekkul responsable ci faatu bakkan yi. Ñetti bakkan yu rot barki démboo njaay moom daanaka kenn waxagul ak waxam, ndax nag 14 jot naa rot mars 2021 ba tey nii. Ba tey laa la wax, France daal di xiddeem. Enquête bi mujjewul fenn, kenn leeralul lenn. Ba tey ñooñu seen faatu gi France, kenn xamul ku leen faat. Ba tey nii it kenn jàpp ci kenn te kenn layalul kenn. Tribune yéene kaay ne ma neewoon naa leen ko artuwul di nga àtte de. Te Sénégal nag saa si tembe fii la toll. Te wax ji nag, wax ak président Macky Sall dafa jot. Yéene kaay bi daal di may xamal ne takk der yi ñuy xëy di teg ci kër nit ñi, di leen teree dem ak dikk, loolee mën naa taalum réew na leer. L'Indépendant yéene kaay ne ma ne la faat bakkan geeg faatante gi moo war a dakk. Rey gi ñuy rey doomu Sénégal yi, sunu ndaw yi ci boppam moo war a dakk. L'Indépendant daal di may xamal ne ñett ci bakkan daal dinay rot. Ba nii nag gisoo kenn koo xam ne naqaru na faatu bakkan yi. Ay politiciens nag ñoo taxaw ca pegg ba di félicité, di rafetlu nag anam yi nga xam ne ñoo ñee faatu nañ ko, ndax nag tax na ba réew mi tàkkul. Jàpp ni nag lii akum ndam la. Yéeni kaay bi daal di may xamal ne ci taarixu réewum Sénégal ak tey mësuñoo gis ab régime boo xam ne mën naa toroxalee dooree nii ab askanam, waaye itam mësuñoo gis ab opposition boo xam ne ba Sénégal di Sénégal ba tey bëggee na nii violence. Opposition bu radicale nii Sénégal musu koo am, bëgg taalum réewe nii Sénégal musu koo am. Yéeni kaay bi ne ma Sénégal fa mu jëm baaxul de, ci dictature la ñu jëm buñ ci waxulee. Yéen politiciens ci boppam, L'Indépendant yi wax ba tey, yéen a war a bàyyi faat sunu askan wi ci faat goo xam ne tegu leen ko fenn lu dul ci wàllu politique. Macky Sall ak Ousmane Sonko, yéen la ñu joxoñ baaraam ak tuuma. Deltu leen ginnaaw balaa muy wees. L'Indépendant yi wax de, deltu leen ginnaaw balaa muy wees, ndax sunu askan waa ngi jeex te politique ci boppam moo warta jar ñuy rey sunu peuple. Dakar Times ne politiciens yi ci boppam la ñu war a xamal ne réewum Sénégal moomu leen ko, jëndu leen ko te moomu leen ko. Yéen a ngi faagaagal askan wi, yéen a ngi rey askan wi, yéen a ngi sonal sunu askan wi te seeni intérêt rek. Politique dong moo tax ñaawteef yi di fi am. Le Soleil yéene kaay ne ci kaw état bi lañ waroon dal de, daal di koy mbubboo nag ci manifester. Moo taxit nag jàpp gi bëri na. Tribune yéene kaay daal di may xamal ne El Hadji Ahmed Aïdara jàpp nañ ko, Mame Diarra Fam jàpp nañ ko, Déthié Fall jàpp nañ ko. Fas nañ leen yéene nag wanale ak procureur. L'Observateur daal di may xamal ne lu toll ci 250 ci manifestant la ñu jàpp, ñi ngi ci police bi. Yewwi Askan Wi nag am na ci ñaar ciy député, waaye itam am ci ñaar ciy maire yoo xam ne jàpp nañu leen. Moom procureur ci boppam dañu ko menacé, daañu ko porter plainte ci kanamu juge d'instruction bi. Le Quotidien ne ma gannaaw Mame Diarra Fam, El Hadji Ahmed Aïdara ak Déthié Fall, Guy Marius Sagna moom it téye nañ ko ca Ziguinchor. Maître Malick Sall ci Laas yéene kaay ne ku caxat-caxatee yoon, violé yoon, luñ teg sa kaw rek jëlal. Tribune yéene kaay ne ma tey lañ leen di jënale ak procureur de. Sud Quotidien daal di may xamal ne jamono ji kay yoon ci boppam moo dugal loxoom ci mbir mi. Aliou Tine di woote ak dal, ndax jàpp na ne lii état bi mbébét ci ñii bu ko defee lii rek kese mën naa taalum réew. Direct News daal di may xamal ne Déthié Fall, Guy Marius Sagna ak El Hadji Ahmed Aïdara soo moytuwul ci mandat de dépôt la ñu jëm. Amadou Ba ak Amadou Diawara war leen ci fekkee. Tey jii nag boo moytul daañu leen toppee bokk ci manifestation boo xam ne dañ koy tere ak trouble à l'ordre public. Seen avocat nag jàpp ni lii ab prise d'otage la. Waa géeja waaye ci L'Observateur daal di xam le ni bàyyi El Hadji Ahmed Aïdara rek, lu ko mooy dëkk bi ci boppam la ñuy daal di taal, ndax mënuñoo nangu nag ci réew moo xam ne nii dañu ne kenn du fi politique te kenn du fi wax sa soxla te kenn du fi ñaxtu. Bàyyi ko rek, mënuñoo jàpp nag ab meerub dëkk bu toll ni Géejawaay fas ko yéene yóbbu kaso, duñu ko nangu, réew may tàkk. Critique yéene kaay ne en tout cas la gaa yi teg seen kaw day diis na, te état bi nag daf leen waajaloon yàgg na. Moo tax nag la ñu foogoo ni dana am bés boobee. Critique yéene kaay ne ma mujjuta am de. Tribune yéene kaay daal di may xamal ne moom Bougane Gueye Dany daal ma ngay sàkku képp koo xam ne ab manifestant nga ñu daal di lay bàyyi, waaye itam képp koo xam ne ab responsable politique nga ñu daal di lay bàyyi. Le Mandat yéene kaay ne ma Bougane Gueye Dany daal dinay naqaru de policiers yi nag jafe-jafe yi nga xam ne teg nañ ko ci kaw askan wi, jàpp seenuk askan di dóor ak di tatagal. Waa Gëm Sa Bopp daal di xam ne ni Macky Sall nag lu njiit njaag ci coow li am saa si tembe ci réew mi mooy njaag. Bougane ne bàyyi manifestant yi rek ak responsable bu opposition bi, jàmm ni ñooy. Macky Sall ci boppam moo war a xam ni réew mii moomu ko. Tribune yéene kaay jox kàddu Youssou Daawo, ingénieur informatique la, di expert électoral, bokk ci société civile. Mu xam le ni dépôt liste yi ci boppam la ñu war a tàmbaliwaat ci 15 coalition yi, daal di fii jële parrainage, xoolaat tëgginum élection yi laataa nag ñu daal di auditer logiciel bi. Laataa loolu lépp, 24 heures yéen kaay ne ma réew maa ngi tàkk de, te Macky Sall nag jàpp na ne ay ndaw yoo xam ne ay xob lañu, dañoo yomb yóbbaale, ñoo taal réew mi. Te ci daar daar bi moom Sall ngaari lam tooro ne faaw ñu xool nag kan mooy actionné réseaux sociaux yi, xool nag bu baax a baax nan la ñuy adapté woo ak boobule dund. Serigne Moustapha Sy ci yéene kaay bi xamal président Macky Sall ne ko législative yii moo door sax njeextal yow. Laas ne ma Abdoulaye Bathily day daal dina génne ab téere, te mi ngi xamle nag ci téere boobee ni xeex dongu xeex mooy tax ab askan moom boppam, xeex dong mooy tax ab askan.
Askan moom ca gël guyam te xeex dong mooy génne ab askan ci kuute gi nga xam ne fas nañ ko ci yéene dugal, te xeex woowee kenn du ko def ku dul ndaw yi. Omar Sow APR ci 24 heures yéene kaay ne kenn nag taalu réew mi ku dul opposition bi. Na leer, réew mi su tàkkee, almet ak pétrole bi ko taal, opposition bi moo ko yor. Omar Sow daal di xamle ni réew mi nag li nit di wax ba élection yi du am, dama koo gisul. Bu ñu bëggee taal réew mi ba élection du am, ñun nañu am fulaay fay daay gi ba élection daal di am ci réew mi. Jàmm ji Sénégal am, Omar ne kenn kenn laa wax waruñu koo may mu ñu koy yàqal. Alioune Tine ci critique yéene kaay ne loo ci mënti dégg, njiitu Afrique yi day dañoo bëgg nguur, loolee kenn mënu koo dindi. Sud Quotidien ca France moom wuri wa dem na këng ba nuppi. Macron ci boppam daal dinay ñàkk législative yi. L'Observateur ne balaa ngay daaneel waxal ci lii, kii ci boppam moo jël aawam daal di dóor ba mar day taali ngir neexal ñaareel ba. Saa si tembe nag mi ngi ci loxol yoon. Yendu leen ak jàmm, mbokk yi.
Jaajëf Mantoulaye ci bundooy, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii la nu kaa ndar képp.